Samedi 20 fan ci weeram novembre nekk bés bi nga xam ne moom lañ doon yeesal bànqaasu comité de santé bu centre de santé bu Bambey. Ginnaaw bi 10 heures jotee, mbooloo yi yëpp ñëw, muy association DPF ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di délégué quartier yi. Ke fa teewaloon préfet di adjointam daal di yëkkati séance ba. Mbir ma tàmbali ci la Assane Badiane, moom mi nga xam ne moo nekkoon trésorier groupe bi fi nekkoon, daal di yëkkati kàddu, joxe la nga xam ne moom moo di bilan bañ ca def.
Ndax bu ñu ñëwee, lañ fa fekkoon ci personnel, la ñu doon fayee ko par weer, loolu lépp ñi fi nekk ci hôpital bi di fa liggéey, ñu ngi fi, mën nañu témoin te mën ñu wax. Yokk nañ ko ci côté yëpp, yokk nañ personnel bi, yokk nañ ña fa nekkoon, recruter nañ ay docteur, recruter nañ ay chauffeur, recruter nañ ay médecin, recruter nañ ay infirmier, recruter nañ ay matron, recruter nañ ay ASC, recruter nañ lu bëree bëree bëri ci côté bépp. Bu ñu defee loolu, kon motivation et prime du personnel, maanaam fay gi nga xamante ne bii ña fa nekk di fa liggéeyee ci 3 at yi ak 3 weer yi, buñ ko xaymaa lañ leen fa fay lépp ci xaalis, mi ngi tolloo 267 624 000 francs CFA. Loolu génn nañ ko fi ci salaire bi ña fa nekkoon di fa liggéeyee par weer ci 38 mois yi. 38 mois yi la fa nekk ci salaire, noonu la toll. Fonctionnement moom it 3 at la ak 2 weer, foofu mu nga nekk 16 millions francs CFA. Ku ne xam ne hôpital dafa laaj fonctionnement.
Ginnaaw ba mu daaneelee la ñi nga xam ne ñoom ñooy xëj comité de santé bu bees bi daal di yëkkati kàddu ŋàññ doxalin ñi fi nekkoon.
Ñuy fajo ay mille kese faju kenn nit. Boo duggee ci hôpital, lañ lay faje ma nga ci biir hôpital ba. Kon li ñu bëggoon mooy ñu am plateau technique de qualité de haut niveau ci biir centre de santé bi.
Li ñu njëkk a def mooy analyse yëpp pour kees gi am xaalis. Pour kees gi am xaalis, ci ay kër lañ koy def. Dama ne li ñu def ci kër yi, bu ko defoon ci hôpital bi, hôpital bi am njariñ. Li ñu def ci kër yi, bu ko def ci kër yi, bu ko defoon ci hôpital bi, hôpital bi njariñ nit ñi. Am na ko léegi nag, social bi def nañ ci 67 millions. Kii wax na ko léegi, am ku feebar foofu ba faatu fan, amul lu fajoo. Da ngaa mos a dégg social bi léegi ñu ne la faj nañ diw wala diw évacué nañ ko ndaxte fajal nañ ko opération. Dama ne ay ngénte ki dëgg dëgg la, ci la bokk, waaye yorutum réew. Nit ñi bu feebaree ba ko faju te yoruñu luñ fajoo, mën nañoo faju te duñu am problème. Hôpital bu mu génne 700 nangam millions, amul ab rajo, amul gynécologue, loolu liggéey amul fa. Tabaxi kër rek def kenn xamul loolu. Man hôpital bi koy li koy bëgg, kër taxul ma koy wut, oto taxul ma koy wut. Dama ne xam nga Bambey li lenn moo ko yàq, du dañuy toog fii wax nañ mbir, buñ génnee ñu naan pourtant nangam, pourtant nangam, pourtant nangam. Lii 2 at lay doon. Ay dem mooy dama ko wax ne benn bés bi tuggoom 2 at dañ koy téye. Bu ngeen fi fal ba pare, 2 at lay def, da ngeen xool loo xam 3 at du moins. Donc kon am na loo xam ci da ngeen koy xool, xoolaat ko, xoolaat ko. Bambey am nañu compétent ñu ko mën a yor affaire bi. Ay relation moo ko dam ngoom mi wax na ko léegi. Ci 2 minutes hôpital bi li manqué lépp mu am ko. Ci 2 minutes la kàttanu suñu borom, li manqué lépp mu am ko. Loolu nag je moo koy maa ngi sant ñëpp, maa ngi
Li ma jàpp, monsieur Diouf, yaa ngi ñuy insulté en tant que médecin, insulté nga ñu daa naqari nañu trop nag. Loolu ma lay wax noonu amul. Ma lay wax seen yéen ñëpp ngeen yëg ko, loolu amul tey, amul ëllëg, mosu fee am. Te ñun bu doon amee duñ ko nangu. Amul kenn koo xamante ni dina fi bind analyse rien que pour feesal caisse centre de santé, amul. Waaw, loolu nag ngeen xamandoo ko yéen, ki ko wax li mu wax amul. Ñu delluwaat ci côté médicament yi. Am na ku wax sànq dañ lay bindal ay ordonnance ci hôpital bi, médicament yi du fa am. Ngeen war a xam tamit dafa am deux types de médicament. Boo déggee ñu naan centre de santé, IB moo fa am, Initiative de Bamako, du jaay ay spécialité yu ci bëri, du ko jaay. Bu doon jaay ay spécialité bëri, kon jarul pharmacie yi tiit. Donc ñun bu ñuy bind médicament di ko bindal malade, dañuy xool fan la jàngoroom toll ak la koy faj. Du ñu xool lan mooy feesal caisse centre de santé bi. Am na médicament yoo xam ne bu amee centre de santé leer ni mën na jariñ malade, dañ koy bind, toll na ay dayo. Donc nag médicament bu ñu leen bindal rek, bu amul ci centre de santé bi, c'est normal ngeen dem jëndi ko ci biti.
Bu 16 heures jotee ci ngoon, maanaam 4 heures, la ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di vote ya. Délégué quartier yi ñoom ñoo njëkk a wote, waaye nag bañ demee ba ci kanam dañoo tàmbali gis ne ay njuuj njaaj am na ca mbir ma, ba tax préfet bi yi nga xam ne moo fa nekkoon daal di yëkkati kàddu yoo xam ne dafa meroon ndaxte doxalin ba rafetloo dara.
Naka noonu coow bi juddu fa. Nees kiis ñu tàmbaliwaat wot wa. Ba nga xamee ne nag 19h30 jot na, ci lañ dajale lépp, tàmbalee wàññi xob ya. Candidat yi ku nekk di sëngéem di xaar ay résultats. Nees kiis rek la préfet yëkkati kàddu yi.
Vote 14. Pour le bulletin jaune, Malick Thiam Dieng. El Hadj Malick Thiam Dieng, nous avons décompté 57 votes. Pour le bulletin rose de Serigne Mbaye Diack, nous avons décompté 111 votes. 182 votants, hein? 182 votants. Donc 111.
Mbaye Diack jël na ndam la wuutu Karim Ba, moom mi la sax yëkkati na ay kàddu.
Di sant également population bu Bambey yëpp, ñi ma voté ak ñi ñu voté, maa ngi leen di sant. Surtout nag ñi nga xamante ni nii dañu ma voteel ak ñi nga xamante ni nii dañu engagé woon ci sama ay wet pendant des mois pour combat bi. Combat bu metti la nag, fi ñu jógee dafa metti trop pour am résultat bi tey. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax baax, di leen sant ñoom ñooñu aussi, di leen delloo njukkal population bu Bambey yëpp yi nga xamante ni tey ñoom ñoo témoigné fii nii seen confiance. Ñuy wax que ni lii victoire bu Bambey la, parce que ay doomu Bambey ñoo doon compétir, amul woon benn ku jógul fenn, ñi fi nekkoon di compétir ñëpp ay doomu Bambey la. Donc tey victoire bi génnul Bambey, Bambey moo ko gagné.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Malick Thiam Dieng, ñoom it day nee nañu mbir ma dinañ ci dugal ab recours ndaxte wat ba jaarul ci yoon.
Am c'est pas parce que nag on a perdu, on a perdu dignement et de façon on a perdu avec fair play, mais nag dafa am loo xam ne bu jaaru yoon nan si jaar te wax ko. Élection bi lim ci am si ay défaillance bari na, du benn du ñaata du ñett, du benn du ñaata du ñett. Bi si njëkk mooy vérification des mandats. Loolu man mënuma concevoir nga bëgg a yóbbu si nit ñu war a voté ji te vérifier woo ay mandat. Defuñu ko. Voté nañ ba pare, les commissaires aux comptes, kenn ko xam ne xam na rôle bu njariñ bu am solo bi nga xam ne commissaire aux comptes moom lay accompagner le bureau bi nga xamante ni ñoo nekk si comité de développement sanitaire. Désigné wuñ leen par l'assemblée parce que toute l'assemblée était partie, le quorum n'était plus atteint. Ñaareel bi, ñooñu loolu lan waroon def ba pare doog di mën a def installation. Le bureau actuel, d'accord, ils ont gagné de par le décomptage des voix, mais kan moo leen installé? Nous, nous comptons, après réflexion, d'introduire le plus rapidement possible, introduire son recours pour wax li nga xamante ni moom lañ ci gis ci lu jaarul yoon ci élection bi yëpp de A à Z.
Mu nekkoon anam yi nga xam ne moom la ñu amalee wot bi di Mbaye Diack amee ndam loolu le. Malick ñi ngir Bambey 24.